Sunna annabawiya fi lislaam, wàccuwaay wi nga xam ne sunna am na ko ci biir lislaam. Loolu nag buñ koy waxtaane mooy wane ne jamono soppeeku na, jamono yàqu na. Buñ demee bay waxtaane wàccuwaayu sunna am, mi ngi mel ni ñu naan dañuy waxtaane wàccuwaayu alxuraan ci lislaam. Benn la, kenn waru ko woon sax di waxtaane, ndax ñépp xam, ñépp war a xam wàccuwaayam, ne sunna mu ne su koo génnee ci lislaam, ni ko Barbahaari waxee: islaamu huwa sunna wa sunnatu hiya al islaam. Islaam mooy sunna, sunna mooy lislaam. Mi ngi mel ne nga naan wàccuwaayu lislaam ci lislaam. Kon sunna nabawiya noonu la mel. Waaye comme ay wax ak ay kuréel jug nañ ci boor bu nekk di jam sunna, di ci wax ba loola mën a indi ay lënt ci bopp ñi nga xam ne xañ ne gëm nañ sunna, loola mën a wàññi dara ci niñ gëmee woon sunna wala niñ fonke woon sunna, loola man koo xaw a wàññi. Moo tax dafa jar ñu koy waxtaane ngir fàttali leen sunna, wàccuwaay wi ko lislaam jox, wàccuwaay wi mu am ci biir alquran, wàccuwaay wi mu am ci biir sunna ci boppam, waaye wàccuwaay wi ko salafu saalix joxoon. Sunna nag suñ ko waxee ci làkku arab mooy yoon, aw yoon wu ñuy jaar, doxalin, loolu la ñuy tuddee sunna. Bépp doxalin rek sunna la, sunna lañ koy tuddee. Waaye ci biir diine ji nag, boroom xam-xam yi fànn bu nekk bu ñu waxee sunna ñoom am na luñ ca nam. Ñi nga xam ne ci fiq la ñuy yëngu, boroom xam-xam yi fiq yi, bu ñu waxee lii sunna la, lii waajib la, ñoom ñi ngi jublu ci sunna loo xam ne nekkul farata. Ñu ne lii farata la, lii sunna la. Loola taxut ñuy wax ñun fii ci waxtaan bi. Boroom xam-xamu pas-pas yi, ñi yëngu ci wàllu pas-pas, ñoom dañuy wax sunna ci buñ koy gam-gamle ak bidaa, ñu ne lii bidaa la, lii sunna la. Waaye sunna bi tax ñuy wax tey mooy waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy boroom xam-xamu xadiis yi, ñu yëngu ci xadiis, bu ñu waxee sunna lan lañ ci jublu? Sunna boobu ban wàccuwaay la am? Mooy lépp loo xam ne nekkul alquraanu karim, waaye waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la, wala ay jëfam la, wala loo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa saxal saxaaba yi ñu def ko ci kanamam, mu saxal ko, weddiw ko, wala lépp loo xam ne dafa aju ci melokaanam, moo xam melokaan bi ko Yàlla bindee ci mbindinam, wala melokaanu jikkoom, yooyu yépp day dugg ci sunna, wala siiraam, fam demoon ak fam ñëwaat, fam jaar ak nam gàddaayeeg xare yam doon xareek, loolu yépp day dugg ci sunna. Lépp lu aju ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek, ñu jëlee ko ci moom rek, day dugg ci sunna. Loolu ban wàccuwaay la am, ak jullit bi ban taxawaay la war a am ci sunna soosu? Balaa ñuy waxtaane ci sunna, dañuy waxtaane ci ki nga xam ne moom lañu wàccee sunna. Mooy kan? Mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñ boroom xamal nañu ne wàccee gi mu ko wàccee ci ñun, yónni gi mu ko yónni ci ñun, xéewal la ngir xeet wi. Yàlla dafa baaxee xeet wi, ñu nekkoon ci lëndëm di tañax tañaxi, ñépp jaaxle. Yàlla suñ boroom subhanahu wa taala nar a yërëm xeet wi, nar leen a xett bi, wàccee ci ñoom, yónni ci ñoom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad manna allahu ala almuminina id baasa fihim rasulan min anfusihim. Suñ boroom defal na xéewal ñi gëm Yàlla ba mu yebalee ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom, ndax muy jàng ci ñoom téere bi, di leen ci yar, waaye di leen ko xamal, wa yuallimuhumul kitaaba wal xikma. Kon moom dafa am mission, du mission am rek ñëw jàng téere bi dem. Bu doon téere bi rek doy na, kon day jàng rek daal di noppi, kenn ku nekk dem xool noo jëfee. Kon moom dafa am rôle bu muy joué ci téere bi, moom mooy wane téere bi, moo koy leeral. Téere bi su waxee, Ne def leen nangam, moom mooy def. Ñu gis ne li téere bi wax ne def leen ko, def leen nangam, nekk nii lañ koy defee. Ni suñ boroom waxee wa aqimu salaata, ndekete nii la ñuy jullee, moom mu julli pratiquer. Kon moom mënu cee ñàkk. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom yi dafa am ay àq yu war ci ñun ñu jox ko ko. Dafa am ci ñun ay àq, ndax soo waxee ashhadu anna Muhammadan rasulullah, loolu day tekki ne nangu nga, seede nga ne yonente bi moom la Yàlla yónni ci yow, moom mooy sa intermédiaire sa diggante ak sa boroom, ci li ngay gëm, ci ni ngay jaamoo Yàlla, ci say jikko, ci moom nga koy jële. Kon bi ci njëkk mooy tasdiquhu fi ma axbar. Lépp lu mu waxati da nga ko war a gëm. Lépp lu ne la moo ko wax, mu wér ne moo ko wax, da nga ko war a gëm, ndax yow yaa ne ashhadu anna Muhammadan rasulullah, yaa ko seede. Ñaareel bi, taatuhu fi ma amar. Lépp lu mu digle da nga ko war a topp, amatoo sañ-sañu di ko moy. Wajtinaabu ma naha anhu wa zajar, wattaniku lépp lu mu tere, lépp lu mu aaye da nga ko war a wattaniku. Wa an laa yubada Allahu illa bi ma shara, te doo jaamu Yàlla ci lu dul li mu tëral, lu dul ci shari'am moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ci ñun ay àq. Bi ci njëkk mooy gëm ko, te mooy tasdiqu fi ma axbar wa taatu fi ma amar, mooy dañ ko war a gëm moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, al imaanu bihi. Loolu ay aaya yu bari ñëw na ci yu wane ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko war a gëm. Waaye dañoo war a gëm ne moom jottali na risaala bi, li ko Yàlla yónni yépp jottali na ko, amul dara lum ci bàyyi. Suñ boroom nee na: al yawma akmaltu lakum diinakum, tey laa matal ci yéen diina ji, wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Kon moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mission matal na ko, lépp lu ko Yàlla yónni woon ci xeet bi matal na ko ba mat sëkk, amul dara luñ ci bàyyi. Kon kenn du mën a ñëwaat ci ginnaaw di wax ne lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko wax, wala lii yonente bi moo ma feeñu, moo ma ko déey. Moo xam ab jaamu Yàlla la, moo xam ay ñaan la, moo xam ay wérd la, moo xam lu mu mën a doon, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la mu waroon wax, wax na ko ci jamono bi muy dund. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: taraktu fiikum ma lam tadillu in i'tasamtum bihi, daan kitaabullah, bàyyi naa loo xam ne ci yéen, feeg yéen a ngi ci ngoy doo leen sànku, te mooy téereb Yàlla bi. Te jàpp ci téereb Yàlla bi, jàpp ci sunna da ci duggaale, ndax téereb Yàlla bi moo lay digal ne jàppal ci sunna, moo lay digal ne toppal yonente bi. Mu daan ne: wa antum tusaluuna anni fama antum qaa'iluun, dinañ leen ma laaj, dinañ leen laaj ci man, lan ngeen di wax yéen saxaaba yi? Nee na ñu ne ko: nashhadu annaka qad ballaghta wa addayta wa nasaxta, ñi ngi seede ne yow jottali nga li la Yàlla yónni lépp, matal nga ko, te it laaye nga biir xeet wi yépp. Mu yëkkati baaraamam ci kaw, daal koy joxoñ nit ñi, daal ne: allahumma ashhad, wax ko ñetti yoon. Kon Yàlla seedeel, Yàlla seedeel, Yàlla seedeel, ñetti yoon, ne jottali na lépp li nga xam ne moom la ko Yàlla yónni. Moo tax suñu yaa Aïcha doon wax naan képp ku la wax ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nëbb na dara ci li Yàlla wàccee, kooku wax na lu amut. Man xaddasaka anna Muhammadan katama shay'an mimma anzala Allahu faqad kadab. Amul dara loo xam ne nëbb na ko. Kon bu ay nit ñëwee daan ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ma wax lii, danaan ko loolu ana fa mu ko waxee ci saxaaba yi, ban saxaaba la ko wax? Ndax lépp nettali na ko saxaaba yi, wax na ko saxaaba yi. Boo nee déedéet, damaa gént mu wax ma nangam, kon loolu kon sa mbiru bopp la, du Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxu la ko, bokkul ci diine ji. Diine ji dafa am clôture, mat na ba pare. Am na ñoo xam ne seen diine mel ne matut, matagut ba tey, ba tey mën nañ cee yokk. Bis bi set rek mën ngaa indi lu bees yokk ci def ci. Diine ji demewut noonu. Soo nee daf maa feeñu, ñu ne la bi mu la feeñu la la wax? Bu dee seeni waxi bopp la, Xanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du feeñu nit di waxtaan noonu rek. Boo nee diine la ma wax it, ñu ne la diine ji moom lam ci waroon wax, wax na koo pare, loolu téyel ko sa bopp. Kon jullit bi dafa war a gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matal na mission lépp, jàngal na ko saxaaba yi. Yonent bi dañoo war a gëm ne dafa am isma, Yàlla da koo sàmm ci njuumte, ci jottali gu muy jottali mission bi, du ci juum. Li ko Yàlla yónni du ci juum. Yàlla waxloo ko lii, mu dem wax leneen, mu dem jaxase wax leneen, déedéet, du ci juum, du ci jaxase. Ci mbiru àdduna yi nga xam ne mbiru àdduna kese kese la, mën na cee wax loo xam ne njuumte la xañ na, te loola sax nekkul lu bari, lu néew la, waaye mën naa nekk. Waaye ci li nga xam ne nag da koy wax mu bàyyi ko ci suñ Borom subhanahu wa taala, loola moom du ca juum. Te it du waxal Yàlla lu amut, du waxal Yàlla lu Yàlla waxut. Suñ Borom nee na: walaw taqawwala alayna ba'd al aqawil la axadna minhu bil yamin. Su ma waxaloon benn wax boo xam ne waxuma ko rek, kon dinaa ko téye, dinaa ko jàpp. Summa la qata'na minhu al watin. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne: walakin ida xaddathtukum an illahi shay'an fa xudu bihi. Saa su ma leen waxee ne lii ma wax ci Yàlla la jóge rek, jël leen. Fa inni lan akdiba ala Allah, du ma waxal Yàlla lu mu waxul.